Ndeysaan. Mbokki Sunu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaye nee naa la tey balaa maa nuyu kenn, Alaaji Mbay laay njëkk a nuyu. Mbay, tey Ndiaga Sarr moo la tee sa micro fii ci arène nationale. Ndax mbokki Sunu Xalaat TV tàmm nañ dégg sa baat ci événement yi mel nii. Mbay nee na day xaar njogonal door a ñëw, looloo tax yegg seegul. Waaye ñu jaar nag ci nekk vraiment ni muy Sulay, borom Sunu Xalaat TV, nga xam ne borom xel sell yi dañ koy faral di suivre, di ko topp. Waaye mbokk yi, tey gala de lutte laa ko mën a tuddee. Waa jàmbaar tey ñoo nu fi woo. Ku ne xam na ni lamb ji jàppoon nañ ko. Cas de force majeure daal di ñëw ci wàllu sécurité, ñaajoon ko ba tax tey ñu daal di koy wàccee. Bu nekk jeudi le 10 août 2023 fii ci arène nationale. Premier grand combat baa ngi noonu. Ibou Afia à gauche, Ardo à droite. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Boo xoolee ci wàllu taay, ñoom ñaar neexoo noonu. Ndeysaan, mbokk yi, premier grand combat baa ngi noonu. Nee naa la combat bi rek grand combat la. Ñu lewtoo. Boo xoolee ci état de forme, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ, ndax préparation physique bi xaw na yàgg ci combat bi. Ku parewul, ndeysaan, dootoo pare. Ardo, Ibou Afia.
Combat bi combat xale la.
Combat xale la.
Dèjà ñaari mbër yëpp dañoo nekk si yoon.
Ndeysaan, loolu dëgg la.
Maa la ko wax.
Combat bu baax si seen carrière la ñoom ñaar. Ibou Afia, Ardo. Ndeysaan, demal gauche tuuti. Wallaay ndeysaan, jërëjëf. Loolu mënul ñàkk. Ki leewtoo, Ibou mépp na. Bul jàppante, yaakaar naa bëre feeñ, ndax ñaari bërekat lan. Gis nga Ibou jokkaas daa di génnaat léegi. Gis nga Ardo daal di koy cokkaas, teg pied gauche ba. Ndeysaan, Ardo dafa bëgg a song wala lan la? Ardo, Ibou Afia. Ardo, Ibou Afia. Ndeysaan, Ardo, Ibou Afia. Pour jàppante bëre feeñ. Gis nga, man sàcc laa fi nar a gis tey. Su lay ragal naa ko yëkkati loxoom sa adversaire song la.
Moo jaaxal. Combat bi gëm naa nekk benn song lay jeexee.
Ñaari bërekat lañ de.
Ñaari bërekat lañu. Te seen léewtoo Waaw, te seen léewtoo gaaw na trop.
Ñoom ñaar ñëpp pied gauche lañ teg. Ndeysaan, ku ci nekk garde normal la jiital. Pied gauche, pied gauche. Bu nu songoo daje mën na am. Ndeysaan, Ardo ñu ngi bëral lewtoo bi. Ardo bu fi mujj Luis Diago moo ko daanoon. Ndeysaan, moom lu ko metti. Ndeysaan, Ardo, Ibou Afia. Ibou Afia mi ngi jóge Ndakaaru ak Medina. Ardo Parcelles 1 ba 26. Ñaari xale yi, gis nga doon na ko croisé léegi. Lamb, gis nga ñaari xale yi.
Non, booy bi mooy ban?
Ah.
Borom lu ngemb lu son li mooy ban?
Mooy Ardo.
Gis nga ko ni muy xeexee baaxul.
Ni mu xeexee baaxul.
Non, ku doo ko seen, gisoo, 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 gisoo. Da koy daan, da koy daan, da koy daan. Ni muy xeexee baaxul, baaxul, baaxul. Ñàkk xeex bu baax a ko xañ.
Ardo ni mu xeexee baaxul.
Non, yow doo nit. Li tax nga ne ma làmb?
Yow yaay lamb.
Non, loo nit.
Yow yaay lamb.
Parce que da ngay xam li affaire yi laaj.
Dëgg la.
Nga ko joxal ko. Mais gis nga nit doo ñemee coup ba mu ëpp.
Dëgg la.
Te bu ñëwee da nga kaa war a remise. Mais waroo entrer coup bi mu delluwaat ci zéro.
Dëgg la.
Non, ku mën xeex du dem noonu. Waaw, ku mën xeex bis boo ratee coup remise na la.
Dëgg la.
Te loolu moo doon yoon. Mais boo dëggalee sa bopp, sa waay mën na laa duma.
Dëgg la.
Parce que pour ñu jàmbur xamal sa bés, waaye boo xam buy bii ñëw moom lay daaneel. Hop.
Xamal sa bos bul xas bosu jàmbur.
Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Tey mbër mën na laa xeeb, taw song la nga mboot ko yow mii.
Dëgg la.
Koy doo mbër.
Dëgg la.
Fekk yow daa télé woo. Tey jii moom xamul kii. Na ko jox cër. Buy xeex xool li muy xeex. Mais taxaw di xaar ba mu dóor ba pare nga doog a dóor.
Nga door a dóor.
Gisoo bi mu ko dalee daa perte combat.
Léeg-léeg damay wax xale yi ni ngeen di jàngee xeex da leen ko jàngee moytu, ndax boo mënee xeex te mënoo moytu, buñ la joxee pour nga koo tëdd.
Da ngay sàmm sa xeex ba pare di wut xeex. Ba pare di sàmm sa yeel di wut yeel. Mais loo ci bàyyi di ko wëri, buñ ko jëlee doo ko fa fekk. Doole yemul.
Doole yemul.
Parce que tuuti si kanam ma wax la lu dul deñ.
Ndeysaan, daanaan mooy wax noonu, c'est le professeur qui parle. Jërëjëf.